Asalaamaaleykum, man Seydina Omar maa ñëw def taalif bi ci Seydi Aboubacar Sy, xalif général des Tidianes. Fesal na mbañam ci góor jigéen, moo tax ma ni yow Sëriñ Mbay, tey ma fent way jagleel ko Mbay. Keroog ba France jaaxle romb ñëpp yónnee fi Mbay, keroog la France sant réccu li tax mu yéex a ñëw fi Mbay. Kon bu góor jigéen taxee nga romb fi Mbay, wallahi coowal France dootul fay ndax ay. Ku weddi laajal Hitler ma sonaloon France ndax ay. La coow la rëy rëy fay na ngir Mbay. Yal na Yàlla wal Macron ko macaroni ci barke Mbay. Allahuma ahlik wa dammir Macron ci barke Mbay, ci barke Seydina Mohamed mi jël lépp jox ko Mbay. Man Seydina Omar maa ngi ñaan ci barke kun fayakun ma Yàlla dénkoon Mbay. Yal na Yàlla nangul nu sunu ñaan ci barke Mbay. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.